Mère Enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Dem gi président de la République demoon démb ca Touba ak ca Tivaouane, ci la yéenekaay yi xëy dëkk. Bokk ci ñoom Le Quotidien bi ko tuddee pèlerinage. Journal bi yemu ci, ndax mi ngi ñuy wax ne doxinu taalibe moom la président de la République Bassirou Diomaye Faye doxe démb ca Touba ak ca Tivaouane. Ne gis nañu ko musumi ay dàllam, doxe tànku neen ci ëttub Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Àndoon nag ak délégation bu yam, ñu ràññee ci El Malick Ndiaye, ministre des Transports, ràññee ci Mary Teuw Niane, ràññee ci député Cheikh Thioro Mbacké. Ba mu yeggee, yéenekaay bi nee nañu gise na ak xalifa bi, ziar ko Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, ñaanal ko, yëkkati kaamilu alxuraan akub si jaada jox ko ko yóbbal. Li mu def démb moom président de la République Bassirou Diomaye Faye, Le Quotidien mi ngi wax ne tontu na ñi doon wax naan ñi ci régime bu bees bi joxuñu cër kilifa diine yi. Li mu def démb moom président de la République mu di sol aw dàllam, gont dem Touba, jóge fa dem ca Tivaouane. La Sénégal nee nañu ci xëtamu njëkk bett nañu bari. Anki dina kay na ko muy lu wér, ndax li mu def démb ñu bari xaaruñu koon ci moom. Génnam gu njëkk en tant que président de la République, këri diine yi la ko jagleel, muy Touba ak Tivaouane. Mu di lool journal bi gis na ci rupture. Professeur Kalidou Sy, type enseignant chercheur ci université Gaston Berger bu Ndar, ñu ci xët mu njëkk anki dina kay bu ñu fàtte ne Diomaye dafa am ci société bu mu bokk, kon mënut a def lu safaanoog li réew mi baaxo. Sud Quotidien bind ne na ko Abdoulaye Wade defe woon ba muy soog a falu, Macky Sall defe woon ko noonu it ba muy soog a falu, Bassirou Diomaye Faye noonee la ko defee démb. Tribune xëy di ñu baaxee li président de la République Bassirou Diomaye Faye diggee ca Touba ci kanamu xalifa bi, mu di yéene ji mu am ngir jàppale dëkk bi di Touba ci lu saafara jafe-jafe ndox yi muy dund ak jafe-jafe assainissement gi dëkk ba di dund. Ba mu jugee Touba jawali Tivaouane, Tribune nee nañu dem na ziyaare ji zawiya bu Seydi Hadji Malick Sy. Serigne Mountakha mu yëkkati kaamil di ko jébal président Diomaye, ak président Diomaye muy nuyoo Serigne Babacar Sy Mansour ak ñaari loxo. Photo bi mi ngi ci xët mu njëkk journal Libération. Yéenekaay bi bind ne Touba ak Tivaouane dolli nañu doole Diomaye. Journal L'Info moom li ko marqué ci nganu Diomaye gi ca Touba ba tax mu xëy ko fasal ci xëtam mu njëkk moo di jëfi taalibe gam fa wane ni sumi ne ay dàllam, def tànku nen, jàkkaarloo ak Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, wax na fa wax ju rafet te ànd ak i teggin. Mu di am naa mbégte ñëw fii ci Touba en tant que président de la République, en tant que taalibe, waaye en tant que doom ci kër gi. Mu tegal ko ci ne ni réew mi di doxee kenn mënu ci génnee kilifa diine yi, ndax dañoo am ciir bu mag ci réew mi. Président de la République Bassirou Diomaye Faye, journal L'Info nee nañu wax na xalifa bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou ne ko bari na ay naal yoo sumb ci dëkk bi ci domaine yu bari nag, doonte laajoo ñu ko ñun dinañ ci dugal suñu loxo. Bassirou Diomaye Faye ca Touba. Direct News nee nañu président dafa fay naar bi xoromam, ndax bi ñu koy fal président 90% la am ca dëkk ba. Source nañu président de la République Bassirou Diomaye Faye yemu ca, ndax démb xamal na xalifa bi ne ko bañoon a xëtt ndigal moo tax bi ñuy campagne ñëwuñu fi, waaye bi ñu sunu borom jàppalee ba ñu jot ci réew mi jaare ko ci bëgg-bëgg askan wi, ci lañ ne jaadoona ñu ñëw siyaar si la, sàkku si ay ñaan. Ba mu demee ca Tiwaawan nit moom président de la République, Source nee nañu xalifa ba Serigne Babacar Sy Mansour waxtaan na ak moom, ñaanal ko, jël ak si jaada ak kaamil alxuraan ak mbindum Seydi Hadji Malick Sy jox ko. Jox leen ma journal Li Quotidien ñu wax ci leneen. Dorog bu bari bi douanum Sénégal jàppoon keroog ca Kidira, moom la journal bi xëye ba dañu wax ne dorog ba cocaïne la, ëpp na 1137 kilos, ci ab camion frigorifique la ñu ko nëbboon. Ci réew yi ñuy diggool, benn ci réew yi fa la dorog bi jóge. Bi dorog bi duggee ci réew mi bay tolloo ak Tamba, fa la ko douane jàppe. Dorog boobee ñu jàpp, Li Quotidien ne nañu ak njëgam toll na ci 90 milliards. L'Observateur ne ko ëpp na ko, 91 milliards la. Ki doon dawal camion bi yeboon drogue bi, journal bi nee nañu nag ba léegi gisee su ko, ndax dafa daw dugg mbooy gi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du.